Waxe sëriñ bi ci jàng xasida di yëkkati ak ñi ko daan jàngal. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas na Sëriñ Masamba ci gàmmu ni ko deel seet ñiy jàng, ku ci naqari baat mu bàyyi, ndax malaaka yi koy diglu dañoo bëggul baat bu naqari. Ku ko yàq it na bàyyi, ndax nii ma ko binde ku ko dul jànge noonu am na bàkkaar bu rëy, ndax ñook Alxuraan ñoo yem ci loolu, te bu kenn baamu wenn way. Koo xam ni nag daa naqari baat ngeen tere ko mu lànk, na ngeen ko gàcc gàccal moo ko yàq. Gàcc gàccal mooy duma yu mettiwul lool. Loolu muy wax ci ñàkk baamu gi, xëy na daawul ñàkk ñum koy digal. Jàngkat yi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo bokk na ci Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak Sëriñ Ibrahima Diop Machar ak Bouna Fall. Wax nañ ni waa kër Sëriñ Masamba ginnaaw gee lañ daan jàng ci jàkka ji. Bu sëriñ bi duggee ci biir ñu dem ca péncu ma ba Sëriñ Masamba yeewi leen. Sëriñ Ibrahima Diop bu daan jàng day takk ndiggam di dem ak a dikk. Siw na lool wala wér na lool ci wet